Dalee nag jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info, wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci réew mi ak ca bitim réew. Dañ koy doore ki nga xamante ne moo di kii di Kylian Mbappé, gannaaw bi nga xamante ne kii di Dembélé dal dinay dem foofee ca Paris Saint-Germain. Moom moomee nag am na ab message boo xamante ne daal na koy jëmale ci moom, moom moo di ab statut boo xamante ne daal dina koy amal, muy boo xamante ne bind na ko ci moom moomee nekk ni ko: "Bienvenue à chez toi mon frère, trop heureux de te voir ici, l'aventure commence." Naa ko aventure bi daal commencé na, yow Kylian, yow kii di Dembélé. Nekkat beneen mbir ñu naan kat kon kii di Mbappé ndax bëggati naa dem réellement ci génn ci feneen foo xam te ne dinañ ko fa daal di joxe, maanaam daal mu am transfert, ndaxte ñu bëri ba dañ doon njort fii ca fee ca Real Madrid, ñee di waa Barça doon nañ jéem a posé wu, ñii di waa Arabie Saoudite doon nañ posé, waaye moom Kylian Mbappé daal décliné woon bu Arabie Saoudite. Mais nag ñu bëree bëri njort nañ ne moom mi di Kylian Mbappé Real la doon rêvé, waaye daal ba léegi nii comme tweet bu mel nii mel na ne fee la nar a des.